Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Di julli ci sang-sang yi, di sant Sëriñ Tuuba, di nuyu jullit yépp, kenn ku nekk ma di la nuyu ci sa tur ak ci sa sant. Am ak jaaxle rek ne naa def benn audio bu gàtt rek pour bokk koog jullit yépp, ñu seetaat ñun jullit yi sunu taxawaay, ndax li may gis ak lii méngoog Alxuraan dafa mel ne daal nit ñi ci boppam seytaane def leen a man te ñu réer lool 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 sax. Tax ma di ko wax mooy dañoo toll foo xam ne ni xeex bi ñuy xeex ñun dañoo war a lëkkaloo. Jullit bu nekk dafa war a lëkkaloo ak moroomam. Kenn ku ci nekk la nga xam ne ni la la Yàlla may ci xam-xam nga xeexale ko diine, ñu boole loolu yëpp takk ko mu nekk tawhid. Waaye suñ demee ba léegi nag nga gis ne jullit yi ci seen bopp ñoom ñooy xeex ci seen biir. Daf may yéem lool, daf may yéem lool, parce que dama gis ne juif yi sax ñoom sax dajaloo nañ, chrétiens yi dajaloo nañ, ñi gëmut Yàlla sax dajaloo nañ, mais coow li, coow li, coow li, ñu gëm Yàlla ñoo nekk ci seen biir di xeex ci seen biir. Mais loolu lan la, lan la, lan la? Boo ko saytoo ba ci saytu ba ci biir, du dara lu dul seytaane. Seytaane moo nekk ci ñun. Nañu seetaatu sunu bopp. Waaw, l'islam nee na sa mbooloo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, kooku du sa noon, waroo ko noonoo. Bu fekkente ne ma Sàmba dafay xeex franc-maçon, ma Demba di xeex góor jigéen, ma Demba di xeex leneen, loolu yëpp buñ ko dajalee mooy tax ñu am ndam. Mais kii du xeex franc-maçon, kii ne dafay attaquer sama sëriñ, kii ne li mu wax waru koo wax. Mel ni yéen yéenay atte, mel ni yéen yéenay Yàlla, mel ni yéen yéen a war a tontul Yàlla. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nii nag moom nañ ñi nga xam ne ñun murit moom lañu yaakaar, du ko nuy tontul, ndax moom ci boppam dafa ne man dama jël kaddu sunu borom def ko muy sama kaddu. Ku weddi sama kaddu, weddi woo sama kaddu, kaddu sa borom nga weddi. Kon kooku du ku nuy xeexal, wax Yàlla rek la wax, génnul ci Yàlla, génnul ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kooku jarul xeexal. Boo koy xeexal, xam nga ko ban noon nga am? Benn noon nga am, muy Iblis. Yow benn noon nga am ci kaw suuf, muy Iblis. Fexe ba Iblis li la sëñ bi digal nga sax ci. Sëñ bi ci boppam, sëñ Abdou Lahad wax na ko, waxti ko. Sëñ bi du ko nuy xeexal, sëñ bi du ko nuy tontul, sëñ bi ku ñuy liggéeyal la. Sëñ Muntaxa du ko noppi di wax. Li ñuy wax nag ci télévision yépp nag, di ko wax, di ko jëmale ci murid, effectivement ils ont raison, parce que nit ñoo xam ne ñoo nekk ci télévision yi, seen wax yépp attaque la ak contre attaque. Vraiment loolu du diine. Diine tawhid la, diine tawhid la. Ñun ñëpp dañoo war a dellu ci kaddu Yàlla, dellu ci kaddu Yàlla comme ni ko Serigne Touba defee, fekk ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñun loolu mooy sunu doctrine. Bu fekkente ne dañoo toll ci mujj jamono, ñun waruñu am benn xalaat lu dul nan la ñu mën a def ba mucc ci seytaane. Mais suñ préoccupation yépp yépp boo ko xoolee lan la? Mbirum àdduna, mbirum àdduna rek. Sëñ Tuubaa nag li mu wax daf ne jihaatu nafsi mooy yoonam, mooy yoonam, doctrine am jihaatu nafsi la. Képp koo xam ne yaa ngi ut atome benn lu gën a tuuti, benn particule ci suuf, da nga jàpp ne bokkoo ci Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa doxewut noonu. Sëñ Tuubaa doxewut noonu. Sëñ Tuubaa li mu dox mooy li ñu Yàlla bind ci Alxuraan, muy sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la bind, te ñi nga xam ne nii ñëpp ñu baax lañ, ba mu fi jógee amu ci kenn koo xam ne doon nañ ab dërëm. Bu ñu lay doon, dañuy doon ci yow loo xam ne da nga koo def te Yàlla rek tax, nga xam ne loolu dafay des génération yeneen yi ñëw di ko doon, te loolu mooy rôlu xalif. Ma ne nañu seetaatu sunu bopp. Benn noon lañu am ci kaw suuf, muy seytaane. Seytaane nag mobiliser na njabootam, ànd naag sioniste yi, ànd naag wahabit yi, ànd naag gouvernant yi, ànd naag politiciens yi, ànd naag képp koo xam ne nii rek weddi nga sa borom. Combat bi foofu la nekkee, fexe ba bañ a bokk ci ñooñu. Ñooñu ñooy ñan? Mooy les corrupteurs, les réformateurs. Waaw, ñun bu amoon benn xeex bu ñuy xeex, xam nga la ñuy xeex? Mooy les corrupteurs ak les réformateurs. Waaw, muy lan? Muy état, muy sioniste, muy wahabit, muy ñëpp ñoo xam ne nii rek dañoo fekk li Yàlla dogal, ñun loolu dogalu Yàlla boobu ñoom duñ ko nangu. Ñun ñooñ ñooy suñu noon. Suñu noon du benn jullit boo xam ne mi ngi toog di xeexal diine, beneen moroomu diine, moroomu jullitam di dox digganteem ak xeexam, di ko weer wala mu di ko wax leneen. Jullit, l'islam teggin la ak yar. Bu ci loolu jógee dara nekkatu ci.
Waaye ay kilifa yoo xam ne dañuy nekk ci télévision bi di saaga, di xastante, ba pare di wuyoo naan ay murit lañu war ay tijaan lan wala ay xaadar lan. Bu dee ay kilifa, nanu seetaat seen bopp, nanu seetaat seen bopp. Waaw, affaire bi du xeex ci ñun sunu biir, affaire bi dajaloo ci sunu biir la, nekk benn say. Benn say woowu bu nu ko doonee jël ko lépp gàll ko ci yoon wi nga xam ne ni mooy yoonu dëgg, Yàlla sunu borom dana nu fekk si, te bu nu Yàlla sunu borom fekk seen nu am ndam. Yàlla ku mu àndal nga am ndam. Yàlla nag du ànd ak ay naafeq. Waaw, Yàlla du ànd ak ay naafeq. Yàlla nit ñu jub lay àndal. Nanu fexe jub, bu nu jubee am ndëgër laay wàkkilu ci suñu borom, suñu borom téyel ñu suñu bopp. Bu nu téyelee suñu bopp, kenn du mën si ñun dara. Mais bu fekkee ne xeex bi nag léegi dañ ko bëgg a def ci suñu biir kër, kii di xeex magam, kii di xeex rakkam, kii di xeex doomu ndeyam, kii di xeex jarbaatam, loolu mooy lan? Ay jullit ba pare ngeen bëgg a revendiquer ay jullit, ngeen di wax ci turu jullit. Bala ngay wax ci turu jullit da ngay doon jullit, bala ngay wax ci turu murit da ngay doon murit, bala ngay doon wax ci wax tijaan da ngay doon tijaan. Ñooñu dañoo am loo xam ne seen doctrine la, ñu bàyyi ko fi ni ñoom nii la ñu doxee. Ku bëgg a wax ci ñoom da ngay doxee nañu daan doxee. Waaw, maam Allah, maam Abdou Aziz Sy, seen déclaration ba léegi nii génn àdduna, Yàlla yokk, Yàlla yokki leeram. Fu ñu ko tegee nit ñi xam ne lii luñ mën a dégg la, luñ mën a dégg la. Du tijaan bi, du murit bi, du chrétien bi, du juif, ñëpp a ko bokk. Li Yàlla xamut jullit, xamut tijaan, xamut murit, xam kan la xam? Ki ko nangul. Ñooñu ko nangul nag ñooy wuyoo tur yooyu. Ah, ñoom ñooy wuyoo tur yooyu. Yàlla li mu xam, jullit la xam, ki nga xam ne dafa soumettre ci moom. Ñi nga xam ne ni nag dañoo baax, nga xam ne Yàlla dafa leen jox accord, nga xam ne mën nañoo jiite njaboot, ñoo yor ay yoon, tudde yoon wi ne yoon wi yoon wii la, dafa jëm ci Yàlla. Comme ni nga jëlee yoon ne yoon wi moo jëm Ndakaaru, nga xam ne yoon wi ku ci jëm jëm Ndakaaru. Loolu mooy yoon. Ku teggi yoon woowu jëmoo ci sëñ ba, ku teggi yoon woowu jëmoo ci Yàlla, ku teggi yoon woowu jëmoo ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy dëgg. Bàyyi leen ci télévision yi ak plateforme yi fi ngeen di waxtaanee ci boppam moo dul waxtaanukaay. Fan ngeen di waxtaanee? Communication lan lañ lay wax? Kii wax ndax war naa wax, fi muy waxee ndax war na faa waxee, ki may waxal ndax war naa wax ak moom, jamono li mu koy waxal ban yooyu yëpp c'est des interrogations. Yéen plateau télévision yi ngeen toog yëpp, c'est des plateaux franc-maçonniques. Amul benn télévision bu nekk ci kaw suuf boo xam ne nii ab duxu ci doctrine franc-maçon. Amut, amut. Parce que ñi leen yilif au plus haut niveau, ñoom dañ cee bokk ba noppi. Yow nag mën ngaa yor sa télévision jàpp ne bokkuloo ci. Man li ma gis Sénégal sax, pour commencer, toute télévision yi may seetaan yépp, moo tax seetaanatuma télévision. Boo ci xool affiche bi nekk ci gannaaw, signe maçonnique moo ci nekk. Xaw ma ndax yéen a ngi ci bàyyi xel. Toujours y a un triangle wala ñu won la benn masque loo xam yonent Yàlla Nooxe, yonent Yàlla Saalix, yonent Yàlla nu mu tuddati, Huud, lan lañ doon bañ? Idolâtre lañ doon bañ. Idolâtrie moom ngeen jël ni teg leen ci kaw. Sénégal gi ku ngeen di roy ay idolâtre rek ngeen di roy. Buñ jógee ci loolu, ci lan lañ nekk? Ci ay statue. Sénégal léegi fu nekk téléphone yëpp statue la. Statue moom la. Yéen dafa mel ne déggu leen alxuraan. Yonent yi fi njëkk a jaar yëpp loolu lañ bañoon. Te yéen ngeen bëgg ko jël ko dundal ko. Au lieu ngeen xeex système boobu noonu, au lieu ngeen xeex système télévision, système boobu nga xam ne moom ci boppam moo leen di trébuché loo, système bi leen di trébuché loo, au lieu ngeen xeex ko, ngeen wëlbati ko le même système, yéen di leen jaxase yéen ci seen biir, ngeen xeex ci seen biir ba ngeen paree wëlbati ko naan ay jullit ngeen, jullit ngeen xeex, jullit ngeen défendre. Vous êtes loin, vous êtes loin de la, da ngeen a sorianto ak di ngeen di xeexal. Delloo si leen seen xel. Télévision, internet moom c'est l'intelligence artificielle. Ñi xamul, ñi xam ñëpp xam ne c'est l'intelligence artificielle, c'est Dajjal. La télévision, ñan ñoo ko moom, ñan ñoo ko créé? Boo ko toppee lépp, c'est les sionistes. Sionistes yi ñooy ñan? Mooy ñiy xeex l'islam, ñi fi rey yonent yi, ñi weddi Yàlla. Ñooñu ñoo teg ay programme ci télévision pour détourner la conscience des personnes, parce que xam-xam yi sax, borom xam-xam yi sax d'accord nañ ne ki gën a dox ci kaw suuf mooy ki nga xam ne ni saa bu xëy ci télévision bi lay jàkkaarloo, parce que c'est lui qui regarde la télévision ne réfléchit pas. Kuy seetaan télévision, tu n'as pas le temps de réfléchir. Dañ lay formataare en fonction d'une science acquise. Comme ni ma koy waxee, ñi ngi fi nekk ci télévision bi di ak rajo yi di wax yëpp, ils n'ont que la science acquise. De la science acquise, c'est-à-dire que c'est trop basique par rapport à la science innée. Man bala ma doon sañ ñi wax ci télévision dañuy am au moins la science innée, xam li nëbbatu di mën a wax. Mais yow li nga xam ne nii xale yu ndaw yi sax buñ ko jàngee sax gis ko, ngeen nekk di ko diviser, di ko discuter dans les radios, dans les télévisions pour perturber la conscience des musulmans. Vraiment, vous avez intérêt à revenir sur terre. Yàlla diglewul li ngeen def de, li ngeen def Sëñ Tuubaa diglewu ko, Maam Alaaji Maalik Si diglewu ko, du sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Da ngeen a nekk ci li leen neex ba pare di mbubboo l'islam, Ba pare yaakaar ne nit ñi nga xam ne nii dañoo faible, ñi nga xam ne ni ñoom vraiment, na ma Yàlla jéggal, xaw ma nu ma leen mën a tuddee, ci illusion la ñuy dund, ñooñu ngeen mën a nax. Yéen ñi naxaate ànd ak ñoom di naxaate nag, yéen ñëpp ku ci tuubul, jéggaluwul, dellu siwul ci li xam ne ni moom la sa nuñ koy waxati sa guide religieux digal, ah, mënatoo wax ci moom de. Nit bala ngay mën a wax ci moom, day fekk la mu sos nga sukkandiku ci loola di ko ci wax, bañ a génn ca lam sos, lam sukkandiku di sos sa yëfi bopp. Serigne Touba xuloowul, xeexloowul. Serigne Touba ku nuy liggéeyal la. Serigne Touba liggéeyal ko mooy liggéeyal sa borom. Liggéeyal sa borom la, ku ko def ki ne am ngërëmal sa borom. Serigne Touba loolu la woote: kaa leen ma yóbbu leen seen borom, na ngeen am ngërëmal seen borom. Mais nag kuy wut ngërëmal sa borom, amoo teggin, amoo yar, nekk di xastaate, di xuloo ci télévision yi, ba pare ne murit nga wala tijaan wala nga xaatar nga, vraiment yaa ngi tooñ tarixa yi, yaa ngi tooñ diine, yaa ngi tooñ sunna. Bàyyi leen télévision yi ngeen nekk di wax loo xam ne c'est de la science qui ne sert à rien. Su ngeen amee lu ngeen di waxtaan, jël leen alxuraan ngeen firi ko, ngeen firi ko ba génn ci mboot yi ci nekk ak jamono bi ñu toll avec l'intelligence artificielle, ak nan la jullit yi mën a defee ba mucc, nan la jullit yi mën a defee ba dankali ko nekk benn, comme ni histoire suratul Kaaf nga xam ne histoire boobu la ñuy dund, nga xam ne ni xuntu wa nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa indiwaat, delloosiwaat ko, muy un refuge boo xam ne ni jamono bu ñuy dund, c'est un jamono boo xam ne dañuy dund jamono boo xam ne képp ku ci bëgg a mucc da ngay uti un refuge, parce que nous sommes dans les temps eschatologiques. Nous sommes dans les temps eschatologiques. Ku ci bàyyiwul xel, tu vas trébucher, Satan dina la boole ci giiram. Loolu mooy jeu bi, enjeu bi foofu la nekk. Nañ ñu enseigner suñu doom yi ak suñu sët yi ne leen li ngeen ni lii ñëw suba lu garaaw la, bàyyi leen ci xel, moytu leen télévision yi, moytu leen internet bi, moytu leen. C'est ça la bonne direction, c'est ça la bonne direction, éveiller la conscience de nos enfants. Mais c'est pas nekk ci plateau yi di ci xuloo, di ci wax pour lan? Au bénéfice de Satan. Dañ ne la bu dara amee, da ngay xool lan moo ko lëkk, lan moo ko yëngal. Boo xoolee lu ko yëngal ba ci biir biir biir, lenn rek la, mooy seytaane. Moo tax ma ne leen benn noon ngeen am ci kaw suuf, mooy seytaane. Dellu si leen seen xel, ngeen jéem a xeex ak seytaane. Nous allons vers la fin des temps. Li ci des bariwut. Ñu ngi leen yóbbu foo xam ne nii bu ngeen ci bàyyiwul xel, bu ëllëgee yéen ñëpp, ni ko seytaane waxe woon sunu borom subxanahu wa taala, ne ko dinaa leen yóbbu ñoom safara, ku moytuwul da nga ca bokk. Yàlla nag waxoon na ko ne samay jaam yi am na ci ñoo xam ne duñ ci bokk, fexe leen ba bokk ci ñooñu. Loolu mooy dëgg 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 yaqiini di fi nekk ci kaw suuf. Ku leen wax leneen lu dul loolu, mi ngi leen di réerloo. Nous vivons les temps eschatologiques. Ñu ngi fexe ba ñun ñëpp, kenn ku ci nekk, ñu fexe ba nga nekk robot. Te robot ku ko nekk nag, mënatoo jaamu Yàlla. Waaw, na ngeen fexe comprendre loolu mooy enjeu bi nga xam ne nii fa lañ jëm, mais pas nekk ci plateau télévision yi, kii wax na ko, kii tontu na ko, kii def na ko lii. Ça ne fait que retarder la conscience de nos futurs enfants. Dugal leen ci xam-xamu islam, li islam wax dans les temps eschatologiques que nous vivons. L'islam du histoire bu passé, l'islam lu ñuy dund tous les jours la. Lu ci nekk bi jamono bi tolloo, jamono boobu ngay jël alxuraan, utiliser ko pour mën a xam. Y a des sciences qui ont été révélées, y a des sciences qui se révèlent avec le temps. Lii mooy dëgg. Da ngeen bàyyi télévision yi ak plateau yi ngeen nekk di xastante, te ngeen delluwaat ci seen borom, tuubal seen borom, te ngeen jéem a jàngal xale yi nu ñuy def ba mucc ci seytaane. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.